Beaucoup arbitre. Merci beaucoup quatrième.
Ay ca quatrième.
Aca quatrième, merci beaucoup. Papis, sa doom li moo neex a mbéj.
Eh boy.
Neex a waroon.
Day na.
Waaye témbole témbole
Ay ca bay tooy. Ah non mais Cheikh mooy homme du match tey. Da lay jël. Coup de pied.
booy bi suur na lekk cere.
Waa bi barke Yàlla kii su ma doon football fii ba tey bàyyi naa ko. Waa ji moo koy servir laay doon sortir mu sor ballon.
Ay suba waxtu wi tembe lépp leer.
Tafa amul rek waay, dañuy dem si kaw poto bi waay. Tafa eh. Tafa eh. Tafa bu yàgg. Amul rek waay, dañuy dem si kaw poto. Laay seer, laay seer. Tëjal, tëjal. Laay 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 laay, wooteel, wooteel.
Mat bi neex na de. Lay woo. Ay waa ji baax na. Yéhé.
Ku la sonaloon noonu waaye ba tax na ngay wax ak man yow. Ku la sonaloon noonu ba tax na ngay wax ak man.
Waaw maa ngi nii de. Ay suba. Gars yi suba ñu teel a ñëw de. Suba ñu teel a ñëw. Papis wa Talla effacé loolu de.
Bay tooy daa neex de. Bu ci nekkee nag ñàkk lay def. Ñoo ngi dee. Wuy ma saay bu leen Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf. Troisième heure, match bu rëy bi gars yi doon xaar mi ngi noonu ci diggante Deqale ak ASC Lakale, zéro but partout mi ngi noonu.
Baa ngi génn en direct sa sëlmu bi.
Bal ba daw na, attention, mi ngi noonu.
Sa sëlmu baa ngi génn en direct. Sa sëlmu baa ngi génn en direct.
Cheikh attention bi noonu dégagé na bal bi, le numéro 17 ndeysaan du côté de l'ASC Deqale mu nekk axe central ba, dégagé na li nga xam ne moom mooy bal bi. Un match âprement disputé, match boo xam ne doom nday Aliou Junior, match bi day neex. Voilà, Aliou nee na dafa wax bay bëgg a dee.
Ngeen ma bàyyee.
Waa bàyyi ma jël sama partition man, bu ma waxee benn mi-temps ba ca des ñu tegal gars yi ñu seetaan.
Ay waay. Wala baax na de, baax na de, toppal ak naka mu léegi jaamu gay.
Bal bi ngay sànni, bal bi ngay sànni ah.
Suya.
Ah doom. Ah fils. Allo eh. Allo gars yi dañu ñëw initier ba ñu toog ci kaw fële.
Ñii danoo waane.
Ah.
Man loolu rek lan ma sauvé barke Serigne Touba.
Yow yaa ngi tax may kaas chaque jour, may kaas ba gars yi initier ngay toog fee. Ah.
Ñii danoo waane, déggoo li ma la, danoo waane.
Lii dafa jar waane rajo gii. Que lii la, lii direct la nii.
Non,
Ah, da ngay assuré waaw, bu may reporté rek moom mu ne nag.
Talza moo koy kii monté taala.
Taala benn Talzo. Non, sama boy la, sama gars yi la. Neex daw.
Non, Belgique moo kat ndeyam. Belgique daa ma 2-0. Ma joué ci ab benn billet font quoi 500. Mu fay ñaata xam nga 1700 xaw ma lan. Ak direct man dama ko nëbb. Man may taxaw ci mbedd mi di ko def.
Enregistré, enregistré.
Ah
Direct wul day enregistré.
ah da nga
Tala doomu xaj, Tala doomu xaj la da ko Tala na.
ah da nga ko pause.
Non, non, garaawul. Mbaa jox na la ko rek.
Ah déggoo lu ma la Belgique commencé mu ne waa ji ni ma jaay ma ko, ma jaay ko ko.
Ma ne Belgique mbaa jox na
Moom lañ ngeen 3-2. Su ma ko jaaytoon damay ñàkk.
doo ko jaay nar bi.
Waaw, su ma ko jaaytoon damay ñàkk. Man ci bi saa nëbbatu ma dama ciy fo rek.
Ah. Man to
Man damay taxaw tali bi ci marché sax dama kii avant may ak ci jël ko téléphone bi doon taxaw tali bi ci marché taxaw fa ci di jouer. Man sama life yomb na de, man daanaka samay mbir dama nëbbut Yàlla.
ko defee noonu.
Moo tax daanaka du ma def lu jubadi ndax man mënu maa nëbbut. Jaraaf day bañ bi déggante wala lii bi leen mat 20 passe xanaa. Waaw, lii Yàlla dugg waay. Ban téléphone waaye.
Ko def football.